Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, maali ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xéer ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yàlla na nu am Yàlla. Lu nu ñàkkit, yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na Yàlla gën a aaral boppam, bi jaahi sil wujud wa alami shuhud. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Beral nuyoo nag ak ñaan sunu mbokki sponsor yi nga xam ni ñoo ngi ànd ak ñun ci émission diine yi, waaye ànd ak ñun tam ci émission concept rajo bi, di àndanteeg ñun. Yal na ànd bi yàgg, yal na ànd bi sax, bi jaay seen wujudi wa alami shuhud. Yal na Yàlla barkeel seen liggéey, yal na Yàlla woomal yaxantu bi ba ñépp gis seen bopp, ngeen yokk ba ubbiwaat yeneeni place, di ca jëlaat ñi ni ay Sénégalais ñu cee liggéey, ak ku ci sa wërsëg aju rek ak foo mën a bokk. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko sunu Boroom subhaanahu wa taala defal bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi woon ak yéen ci liste bi nga xam ni moom la sang bi alayhi salaatu wasalaam génne woon, dal ne ñii lislaam rafetlu na ñu rey leen. Li ma loon naa la 15 nit, 10 góor ak benn ak ñeenti jigéen, muy 15 êtres humains yu ñu waroon rendi ngir seen ñaawteef ak seen melokaan ak nañu doon mel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci jullit yi. Looloo taxoon ñu ni woon nañ leen tuur seen deret. Ka ca jëkkoon mooy Abdullahi ibnu Abi Sharh Alxaarisi Al Amiri. Kooku gis nga fa mujjee, kenn mujj koo rey, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mujj a baal, ndax dafa làqu ci ginnaaw Usmaan. Déggoon ngeen la ca aju woon. Ka ca topp mooy Abdullahi ibnu Xatal. Kooka moom dañu ko rey ndax dafa jéngu jël xeejam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dugg Màkka mukk. Ba mu ñëwee tëll yem ci mbooloo mi, mu daw nag làqu ca Kaaba ga. Sang bi ni nag comme kii yéenam ci bon jooju la amoon, rey leen ko. Kooku kon mooy ki ñu jëkk rey ci liste bi. Ka ci topp mooy Ikrimatu ibnu Abi Jahlin. Moom it jabaram Umu Hakim moo dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko fa njekk. Ginnaaw ba mu duggee ci lislaam, jéggalul jëkkëram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërëm ko ndeysaan, moom it ñi ko demal nga ne ko jéggal nañ ko, lislaam baal na ko. Ñeenteelu ko ñu war a rey mooy Xuwayris ibnu Nuqayt. Moom it caay-caay gi mu defoon moo doon ñàkk teggin ak jéggi dayoo ak fecc orma ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu sa toll ci Makka ak ci Madina, di kalaame jullit yi làq seen ngëm ñépp, di leen feeñal, ñu leen di toroxal, muy kontaan. Ñu jëloon ko comme genre fenkat, muy nettali lu mu gis ci jullit yi. Saay-saay bi yemu ca. Keroog bi Seynabu waree dem Medina ànd ak jëkkëram, mu bàyyi ba Seynabu war giléem ga day dem ca yoon wa, mu làqatu moom ak Xubaar ibn Munzir mii ñoo fa làqatu. Ba ñu fa làqatoo, giléem gi romb, ñu tiital ko. Giléem ga daanu, ngeetu daaneel Seynabu. Seynabu daanu ca kaw, fekk mi ngi ëmb. Ëmb boobu yàqu. Daanaka feebar boobu moo yóbbu soxna si barsax, mu génn àdduna. Waaye gis nga rek ndeysaan, ñëw na ñàkk jom, tuub, jooy, tinu. Sang bi ni ko nag baal nañ la, loolu nga defoon lépp baal nañ la. Moom laa doon wax ni la gis nga sang bi ci ñi mu baal ñëpp na nga ci bàyyi xel. Képp ku ci jalgatiwul lislaam, tooñoo lislaam tooñ gu ëpp, bu dee moom rek nga tooñ, wala nga tooñ ko ci alalam mbaa nga tooñ ko ci saxaaba yi, moom daf lay jéggal. Kii da xam nga ñaawte fi mu def ci doomam lu ko def muy Zeynabu, waaye teewul da ko jéggal ni ko lislaam baal na la. Kooku mooy ñeenteelu ki nga xam ni moom it war nañ ko rey. Ni ki noonu it juróomeelu ki ñu war a rey mooy ku ñuy wax Miqyas ibnu Sababa. Moom nag li tax lislaam rafet lu ñu rey ko, moom jullit yi dañoo amoon benn xare bu ñuy wax Ziqirt. Mu am benn fereeram nag bu bokkoon ci jullit yi ku ñu naan Hisham ibnu Sababa. Gis nga Miqyas ibnu Sababa ak Hisham ibnu Sababa, ñoom ñaar ñëpp Sababa moo leen jur. Kon ay frère lañu ñoom ñaar. Jullit yi nag di xeex ba defar seen cantonnement, làqatu nag di xaar yéefar yi génn. Moom nag bi gaa yi di defar cantonnement bi fekkewu ko, mu ñëw xuus ci biir jullit yi, ñu foog ni ci yéefar yi la bokk, ñu jaawale ko nag rey ko. Benn ansaar yu moo ko rey ci njuumte ngoog. Loolu nag moom la dégg, moom Miqyas mi ibnu Sababa, dal di mer nag, daal ni waaw, sama mbokk dafa dem ànd ak ñoom, ñu complot rey ko, ndax dafa wéet, moom dong moo fa ne, ñu rey ko, kon nag ñoo ko tey. Wala loolu rek, daal di nag dina fayu deretu mbokk moomu ñu tuur, moom faw mu fayu, rey ci jullit yi ñaar mbaa ku mel na kaka rey dana ko fayul, ndax sama deretu mbokk mi kon day niil. Moom laa doon wax ni la jikko yu bon yi, vengeance, représailles, fayonte yii, tant que mi ngi am cim réew, développement dana fa yeex, jàmm dana fa yeex, avancement dana fa yeex, ndax rancune ak haine kenn waru ko installé cim réew. Haine loolu ku ko installé ci réew wala nga samp ko fi rek, yow war nañ la seet, mbaa ñu rey la, mbaa ñu exécuté la, mbaa ñu exilé la. Ndax loolu ba ci suñuy sët, ba ci suñuy sëtaatët, loolu daf ciy dox. Loolu moo daloon Tchad, waa Tchad gii. Tchad dëkk la boo xamante ne nii fi eru dima dafa xew. Waaw, fi eru dima, reyaloon nga ma, danaa la reyal, tuuroon nga sama deretu maam, sama baay jéemoon na ko fayiku, mënu koo fayiku, man mii sët danaa ko fayiku. Loolu jikko yu bon la, yu ñaaw la. Loolu am na Tchad gi. Mu ngoog. Loolu daal mbokk yi moom la Miqyas mi tëral. Waaye nag stratégie bi mu def dafa ni dafay ñëw tuub, dugg ci lislaam bi, dugg ci diine ji. Bu ko defee ñu jàpp ni comme lislaam la gëm, dañu koy bàyyi mu def lu ko neex wala mu dunde nu ko neex. Bi mu ñëwee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko ndàmpaay, jox na ko alal ju bari, jéggaluñ nañu ko, boole ko ci sunu biir, kenn beru ko. Xam nga loolu fa la lislaam mën a yem. Waaye bi mu enquêté ba xam ki rey mbokkam moomu, moom mooy kan, ba mu ne ba xàmmee ka da nu mu def, mu daal di rey waa jooja, bett ko ni ko daqir rey.
Daal di daw nag, murtad, génn ci lislaam bi. Xam nga kon la ma la doon wax ci fiiru dima, maanaam tuuraloon nga ma deret, sa maam tuural na sama deret maam, dinaa tuur sa deret maam. Loolu mooy lii am nii. Saay-saay bi def na ñetti toor. Génn na ci lislaam bi, muy toor bu rëy. Lekk na alal yi ñu ko joxoon ngir ndàmpaaye frère am boobu. Ñetteel ba mooy rey na bakkan. Loolu ñetti toor la def. Kon kii dara yellul ci moom lu may ñu rey ko. Waaye moom Yàlla fay na ko. Ni ko Yàlla faye mooy beneen mbokkam bu ñuy wax Numaylatu ibnu Abdullahi Alaysi, moom it moo ko rey. Bu defee moom ñu bokk ca yem rek. Kon moom da nii lañ ko reyee. Ñëwoon na pour defu ngóora, far nag avant mu yegg sax nit rey ko ci yoon wi, moom it noonu la dee. Kon kii mooy juróomeelu ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni nanu ko rey. Juróom-benneel ba mooy Xubaar ibnul Asad. Moom it ku nar ku taroon noone la ci jullit yi, te daan def ay ñaawteef yu métte métte métti. Moom mii ak Xuwayris ma la waxoon ni moo tiitaloon gileemu Seynabu ga. Ñoom ñaar ñoo komplo woon dem tiital gileem gi Seynabu war, te fekk Seynabu moo ngi ëmb ba diis. Ñu tiital gileem ga, gileem ga daw, Seynabu daanu ca kaw. Loolu moo yàq ëmb ba. Moom nag ku muus la, moom Xubaar mi ku muus la. Lu tax? Ndax dafa daw làqatu, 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 mënta raw. Fu ne mu nëbbu fa, fu ne mu bokkatu fa. Mais kër gu mu dugg dégg ñuy waxtaane dem tuuba dugg ci lislaam, mu daw wuti geneen kër. Mu xam ni lii muy def dara wóoru ci, bu feeñee bakkanam a ngi ci xott leget. Mënta daw fenn, pénc mi, kër yi, lépp lislaam la ñuy waxtaane. Tuub nga démbam? Ah, man demoon naa barke dem. Ah, man yóbbu naa sama waa kër ñëpp, ñu ne ñu ngi ci lislaam. Ah, ñu ne ñu ngi julli, ñu ne ñu ngi àndoo julli. Ah, waaye lii dañ ko yéex a xam rek. Léegi fu mu dem dégg fa wax jooju, ana fan lay waxee kéefër? Mu xam ne kii bu feeñee daañu ko rey. Mu xëy rek daal di jubali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang bee baax, daal di raam ndeysaan ba ci sang bi ne ko: "Dama bëgg nga jéggal ma, yaa xayru xalqillah, dama bëgg nga jéggal ma, dama bëgg nga baal ma, te nga wax jullit nañu ma baal. Man kat la ma doon def, teguma ko ci xam-xam, teguma ko ci nite, teguma ko ci dara. Man daa mel dama xabtal woon, waaye rus, réccu naa ko, rus naa ci, am naa ci gàcce. Léegi nag dama bëgg nga baal ma, nga jéggal ma ngir jëmmi sunu borom, ci barke sa borom bi lay yónni. Dama bëgg nga jéggal ma te baal ma." Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku baax la ca lewet ga, sang bi alayhi salaatu wasalaam ca mbaax ga ak ngëm ga, jikko ju rafet ji nga xamante ne sang bi bu ngeen dajee moo la jëkk a nuyu. Boo ko joxee loxo, tànk rocc woo du rocci. Bu lay ree, la ngay séen ca biir da ngay mel ne wurus ngalam, ndax day melxati. Xet bi, parfum gi bon ci yaramam ak poqataanam yi moo dàq parfum misk. Mbedd mu mu jaar juróom-ñaari fan, xet ga dafay des. Ashraf al xalq, sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam, bari yërmande lool te tabe, alayhi salaatu wasalaam. Daa ni ko: "Xobaar." Mun ko: "Labbayk." Mun ko: "Baal naa la, lislaam baal na la, jullit itam baal nañu la, doxal, gore nga." Mu taxaw ndeysaan, rangoñ yi dal ci dënn bi, mu rëccu lu baax bu baax la mu doon def. Daal di ko: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa abduhu." Dugg ci diina ji ndeysaan, rafetal lool ndiineem nag, rafetal na ko lool, ànd ak jullit ànd bu rafet. Ginnaaw gi daal am na mujj gu rafet, wax dëgg Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ni: "Comme baal nañ ko nag, yéen tam maa ngi leen di wax, bu leen koy fàttali ñaawteef ya mu defoon."
Bu leen ko wax la mu defoon ci Seynabu, bu kenn waxati nit lu ñaaw la mu defoon, bu leen ko ko fàttali, ndax day tax mu am kersa ci seen biir, day tax mu rus ci seen biir, ndax réccu day fekk jëf wey te la jàll moom jàll na ba pare. Kon nag maa ngi leen ñaan bu ko kenn xooleeti boo bët, boo kenn waxalati yooyu, teg leen yépp ci suuf. Allahu akbar, allahu akbar. Sang bi moo baax, kii moo lewet, kii moo bari yërmande. Ashrafil xalq, musul dem benn yoon fàtte aw xeetam. Téere yi nee nañu ëllëg yawmal qiyaam bu ñëpp dekkee, yonent yaak nit ñëpp, kenn ku ne wëy sama ndey ngay wax, wëy man, wëy man, wëy sama ndey, wëy fu ma jëm. Waaye moom rek mooy dekki ni ummati, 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 sama xeet, Yàlla na sama xeet, bu leen tiit dal leen, bu leen tiit dal leen, maay rahmatul muhdaat, man la Yàlla waxoon mbir mi, man la Yàlla waxoon mbir mi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dina la jox ba nga kontaan, Yàlla dina la jox ba nga kontaan, Yàlla dina la jox ba nga kontaan. Kon nag bu kenn tiit. Kooku mooy sayyidul wujud wa alami shuhud, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaareelu ki ñu war a rey mooy Kaab ibnu Suhayr. Kaab mii nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rafetlu nañu ñu tuur deretam, maanaam ñu rey ko. Waaye moom it lu tax sang bi dinañ ko rey? Kaab kaana shaa'iran wa kaana yahju nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam bi shi'rihi. Nee na poète la woon, danaan woy, xel mu jub la amoon, wax ju baat bu neex la amoon. Baatam boobu ci la daan def campagne déguisée, di xas yonent bi, di ko saaga, di ko traité tous les noms, moom ak ñi mu àndal jullit yi ak l'islam, di wax lu ñaaw ci alquran, ndax baat bu neex bi mu amoon ci la daan utiliser. Kaab da daan tëgg ay concert di way, nit ñi di ko fréquenter, yéefar yépp bëgg ko. Bu musaan génn ñu dab ko di photo ak moom, di jël ay pose, ñii di snap, ba bu doon ci ji jamono laay wax, ñii di snap, ñii di selfie, ndax bayre bu ko Yàlla joxoon. Waaye gi nga Yàlla ndekete léeg-léeg mu jox la bayre, daf lay jay, daf lay jay. Boo baaxee, bu la Yàlla na meccew nag mbaax, da ngay teel a wàññeeku, da ngay teel a wàññeeku. Ndax way dafa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ni dafa mën a gaaw a may nit bayre, dafa mën a gaaw a siiwal nit. Gis nga way, même sunu sëriñ si nu am fii ci Sénégal sax, sëriñ yi bind te way ñoo ëpp taalibe sëriñ yi wayul. Ndax rythme, Yàlla moo mooñ rythme ci yaramu doom aadama, rawatina ñun waa Afrique. Waaw, rythme, dañu miin rythme. Gis nga fi ne waaju gàtt jooju ñuy wax tama. Tama boo gisee baaxul ci mag, mooy di ko déglu sax baaxul, ndax tem sa rythme bi ñu la mooñaale dafay récupérer lu bari ci sa xol, te bakkan moo koy wal di ko gonfler. Moo tax ba ngay koll kollal baaraam doo ko tey. Tama rek baax na, tama rek ku jara moytoo ngi noonu. Day yàq hayba, day yàq personnalité. Tama baaxul, baaxul, daw leen ko, baaxul. Moo tax rythme ak métal. Ndeysaan Moussa Nguer, sama sëriñ ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Alaaji Moussa Nguer, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ndeysaan, daawoon nañu waxtaan ak moom ci yu bari yu mel ne yii. Waxee mu ni la rythme, non, loolu la. Waaw, Yàlla daf ñu bindal rythme ak métal. Fi ne métal bi ne ci sax ak weñ, boo gisee ñaari paaka wala ñaari jaas yuy xiiti xiit rek, da ngay gis sa yaram bi naan say, day répondre, day répondre. Yi nga noonu sa yaram bi naan répondre, doo ko tey. Rythme dem noonu la. Boo déggee xalam, baa nga dégg riiti, baa nga dégg ay tàcc yu bar, baa nga dégg ay wax yu bar yu nuru, yu xaw a nuru lu ñuy composé, léegi rek mu ñëw. Moo tax musique lu noobal la woon ca Laxul Mahfuz. Ginnaaw bi la ko Iblis triché, jox ko doomu maam Aadama jooju ñuy wax Xaabil. Kere ba mu reyee Xaabil ngir jabaram jooju mu bëggoon takk, te ma doon ko doon wax barka démb, ba mu dawee dem Irak, foofu la dem nag foor fa seeni ndënd ak seeni guitare, di bënn ci sëng ma, di taal aw safara, di ko jaamu. Kenn ku ne nekk ci lu la neex, kenn du tere dara. Waaw, loo bëgg rek mi ngi sa wet.
Looloo tax musique nekk jumtuwaayu seytaane, waaye musique lu am solo la, loo xamante ne nii su ko nit ki day jàng, da ngay xam ni lii am na solo. Xoolal, boo demee kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiyallaahu taala anhu, bu Xaadim Géey dee daan dee daaj, asiru ma al abraari wa hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Xoolal, mbii fee une, deux, trois, deux pas en avant, arrière. Waaw, bu dee Ablaye Ñang mu ne salli ala Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina, allahumma salli ala Baay Murtada lanu yaakaar fii ba fa ñu jëm, Sayyidina Muhammad. Ah, xoolal loolu rek, loolu mooy rythme. Même boo xamul li muy wax, ba ngay jékki-jékki mbëkk miir bi doo ko tey, ba ngay jékki dal ci miir bi doo ko tey. Bu dee laay ñoom tam ñu yëkkati njiino may seydi roolaay yonen ba ca Yoff Mahdi yu lay. Bu ko xale day yëkkati ba ànd ndox ba seen yu weex yooyu fitt yi d'après, da ngay yëg ni sa yaram daal di commencé répondre. Ah, allahu akbar. Bu dee Tiwaawan nga déglu Alaaji Abdu mu dóora la ko daarul habibi qulubuna tawaha, daarul habibi qulubuna tawaha. Nee naa la sëriñ si Yàlla def ñu bind te way ñooy ëpp mbooloo ñi wayul, ndax ñun fii ci Afrique dañu gëm rythme. Moo tax Senghor dafa yeewu. Moo tax moom li mu jëkk a def ginnaaw ba ñu jotee sunu indépendance, culture la jëkk a def, muy sunu slogan: culture, tëgg ma fecc. Moo tax Festival national des arts mondial fii la ko jëkk a defee 1966, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen, ba fii ne looloo wërngal sunu réew mi kàpp. Moom loo fay def, boo tëggul feccoo, doo am xaalis, doo am supporter, doo am dara. Bañ nañ ko ba sax élection bu jub see wala dara jub sax ñu war a def way lañu koy way la ñuy joxee message. Waaw, way wala ñuy def théâtre, ñoom la ñuy woo pour nit ñi, ñooñu la ñu gën a dégg, pour nit ñi ñooñu la ñu gën a considérer. Pourtant de mënoon nañ ci boole ustaas yi de, jox leen seen wàll, ñoom tamit leen dem joxe leen seen message. Waaw, joxe leen seen message. Ñu loolu tam dafay baax na am na ñoo ni ustaas yi rek la ñuy déglu. Waaye nag bu ñu jàppee ne ñëpp noonu la, moom lay wax Sidi Gueye l'homme jaraaf, di ko nuyu au passage. Ma ne ko musique bi di ngeen ko daan animé bu njëkk, da ngeen ko xalele ba mu ëpp, da ngeen ko xalele, da ngeen ko jeune, nga xamante ne ku nekkul xale rek am na yoo xam ne du ko déglu. Waaye yow bi nga ñëwee da nga fexe ba def loo xamante ne mag lii ñu tuddee taal leen làmp yi, nga xam dafa fexe ba mag mu ne ci këram di ko déglu. Non seulement musique bi ngay musique bi lu néew la ciy doon, waaye dina indi thème yu am solo yoo xamante ni nit mën na toog participer ci, ngay kilifa may ku mën a doon nga participer ci, déglu ci. Waaw, waaye def koy ay mbalax rek, mbalax mu bon, tama yu takkarnaase, wax yoo xamante ne kenn du xamul lu mu doon. Loolu du tax du yàq, du tax mag yàq nelawam. Waaw, mu ngoog. Kaab mii nag loolu la ko Yàlla maye woon, mu am baat bu neex, mën a way. Waaw waaw, neex la ko lool. Mu doon ko utiliser nag, di ko exploiter nag. Su waxee rek boo paree, tabaarakalla, yéefari nag ñoom itam di utiliser baat boobu. Moom itam muy ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di teg ci deram loo xamante ni weñu ko weñ wi ca dal dee. Mu naqari saxaaba yi lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fu ngeen ko fekk moom Kaab moomu, fu ngeen ko fekk rek lislaam rafetlu na ngeen tuur deretam, fu ngeen ko fekk rek na dee. Moo tax benn frère am bu ñuy wax Bujayru, Bujayru ibnu Suhayru ibnu Abi Salma, moom tuub na lu yàgg. Waaw, julit la.
Moo bind lettre Kaab ibnu Suhayr ni ko: yow kat Kaab, maa ngi lay xamal ni mbooleem waykat yi nekkoon Màkk te daan way di ŋàññ lislaam, di ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam reylu na leen. Moo xam nga bokk ci Bani Hashim wala nga bokk ci Bani Umayyata, ku ci tuubul ku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam reylu na la. Man mii nag di sa frère, maa ngi lay xamal ni ndéem bëgg nga sa bakkan wala nga soxla dund lu mu tuut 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 tuuti, ñibbisil gaaw dem ci moom nga tuub. Man sax mën naa laa yóbbu ba ca moom nga tuub, rëccu ci li nga nekkoon. Kaab, waññikul te tuub, xam ne kii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de, fi ngeen ko teg ak li ngeen foog ci moom amul. Ku baax la, ku lewet la, sang la, bari na yërmande, alayhi salaatu wasalaam. Kaab, te ngaa baax, Kaab, te ngaa dellu si. Man nag maay sa frère, maa la sañ a wax lii, maa ngi la koy wax nag. Su fekkee ñeme woo, soo ñëwee mën naa la yóbbu ba ci moom nga tuub, ndax nga mën a dund dund ko neex. Te bu sama lettre bi egsee ci yow, lu mu la fekk ngay def, bàyyi ko te nga ñëw, mbaa boo mënul ñëw, man ma jël si la. Ndeysaan, Bujayru mi day ku baax la, Bujayru mi day ku bëgg mbokkam la. Bujayru mi def na lu rafet a rafet rafet. Waaye nag fexe na ba lettre bi àgg ca Kaab ibnu Zuhayr. Bi nga xamee lettre bi agsi na ci moom, mu jàng lettre bi ba àggal, suuf commencé xat ci moom nag, adduna bi commencé xat, commencé lëndëm kërus ci moom, gisatul dara. Mu daal di jaaxle nag, mënatul daw, ndax daw day fekk nga am foo mën a làqatu, ndax daw foo xam ne foo tourné gis jullit yi def ay délégation jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñépp di tuubi, ku nekk di waxtaan: man de, man de dem naa démb, man de yóbbu woon naa sama njaboot gi démb, man de sama frère laa doon wër, man moom laa yóbbu, ñun de dugg nañ ci lislaam bi, ñun de démb fa lañ julee jumaa, ñun de fa lañ julee timis démb, ñu ne nangam nangam, ay waay, kii moo baax, kii moo tedd, kii mooy baax, kii mooy yonent ba. Yow foo tourné dégg loolu, nooy def? Mu mel ni li ñuy wax ni kon sëriñ bi bare taaliba du neex a contre, du neex a contre de. Loolu moo dal Kaab ibnu Zuhayr. Ndeysaan, ci la nag dal di ñëwee nag dem ci Kaab, ma maam Kaab ñëw dem ci Bujayri, su ko ci kanamu jub Bujayri ni ko: waaw, léegi nan lay def? Bujayri ni ko: kii ko baax la, yéen a ko xamul rek, nekk ci seen lëndëm xol gi ngeen nekk, waaye ku baax ku lewet a ngi nii. Da ngay bàyyi ba ñuy julli tisbaar wala tàkkusaan, nga bàyyi ba ñu kàbbar, ñu daw dugg ci jàkk ji, fekk leen fi, ñu nga taxaw ci sàppe bu mujj bi ci biir jàkk ji. Parce que moom bu sëlmalee rek day daal di jàkkaarloo ak mbooloo mi, wan ginnaaw penku, wan ginnaaw xibla kaaba gi, jàkkaarloo ak jullit yi. Bu boobaa nga jóg taxaw wax ak moom. Bala ngay wax itam man mën naa lay introduire am. Mu ni ko loolu wóor na? Mu ni ko wóor na kay. Ah, ndeysaan, Kaab dafa kaalawu bis boobu ba mu ni malaj, ndax bañ rek saay-saay xàmmee ko. Am na ñu ni kaalawul kay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xàmmewul rek. Mu daal di ni bi ñuy jàkka ji julli ba sëlmal, sang bi daal di wëlbatiku jàkkaarloog jullit yi, ñu def baaqiyaatu saalihaat, kenn jógoogul, kenn defagul dara. Ndeysaan, Kaab daan ni: yaa rasulallah, inna Kaaba bna Suhayr jaa yastaminu mink taiban musliman Hal anta qabilun minhu in ana jituka bi? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: naam. Fa qaala: ana Kaab ibnu Suhayr. Wa kaana fi lmajlis baadu ansaar, fa wathaba alayhi rajulun minhum, fa qaal: ya rasulullahi, da'ni, wallahi adribu unuqahu. Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: da'hu ank, fa innahu qad jaa taiban naadiman ama kaana alayhi. Est-ce que Kaab ànd naag Bujayru frère am ñëw ci jàkka ji. Bi Yonent bi sëlmalee, mu jàkkaarloog moom, Kaab jóg taxaw, daanaka: yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, inna Kaab ibnu Suhayr day, Kaab ibnu Suhayr day, jaa amoo dikkoon, yastaaminu mink, di sàkku sécurité ci yow, taa'iban, bëgg a tuub, musliman, doon ab julit. Mu doon laaj nag: fa hal anta qabilun, ndax dinga ko nangul, in ana jitu ko bii, su ma la ko indilee, ndax dinga ko nangul tuubam ba julit duñu ko rey? Dana fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu tedd bi alayhi salatu wasallam daal di koy tontu ci kaddu yu nooy, yu rafet, yu leweet, yu yaakaaru, ni ko: naam, waaw waaw, bu ñëwee tuub, réccu ci la mu nekkoon, ma jéggal ko, lislaam jéggal ko, jullit yi jéggal ko. Nee na Kaab ndeysaan daa di laqar ci kaala ga ba mu desee bopp kese, daa ne ko: ana Kaab ibnu Suhayr, man may Kaab ibnu Suhayr. Ñépp xool ko, xam ne Kaab mii mooy borom way ya, wax ji bon jëm daan wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp kii la woon. Nee na wa kaana fil majlisi baadu ansaar yi, am na ku bokk ci waa giir lansaar ci waa Medina. Ca saasa ne waasa mu ni bërët alayhi, jubali jubali jëbali jubali Kaab. Mu ne bërët bocc jaasim jëm ci Kaab, bëgg dal ci kawam. Fa qaala: yaa rasulullahi, daani wallahi adribu nuqu, yow ndawal Yàlla li, bàyyi ma Kaab ma dog loosam, ma rey ko, kii rey lay mirdo, rey lay yellool. Nee na fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sang bi alayhi salaam ni ko: daahu ank, bàyyil jaambur, delloo sa jaas sa mbar mi te nga bàyyi jaambur. Fa innahu, moom mii, qad jaa, dafa dikk, taa'iban, aji tuub, naadiman, mbir mi muy ay réccu, amma kaana, ca la mu nekkoon doon ko def. Bàkkaar nag lu mu rëy rëy, su borom tuubee, jéggalu, tuub, réccu, Yàlla jéggal ko. Kon bàyyil jàmbur jooju nax ak comportement bu leen taxoon na Kaab xaw a mere waa Lansaar, ndax mboolem ña fa teewoon ñëpp di waa Quraysh ak muhaajiruun ak ñëpp, kenn waxul ci tuubug Kaab googu dara. Xanaa waa ji bokk ci waa Lansaar te bëggoon kaa rey, kooku dong moo ci wax. Mu ngoog te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: déet, tegal sa njaay ngànnaay ci suuf. Yonent bi daal di koy artu. Loolu tax Kaab daal di way, daal di jóg tagg yonent bi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko ci xam-xam bu wér, seede ko seede bu wér, bu rafet a rafet, daal def xësal, daal def xësal. Xësal, yéen jàng way xam ngeen lan mooy xësal. Maanaam arab buy way du jekki-jekki rek daal di way Baye Omar Gueye, déedéet, day commencé ci fonction bi, borom liggéey bu rafet bi, borom jikko ju rafet ji, góoru kumba nangam nangam, dugg na fii, génn na fii, door a ñëw nag directement ci moom. Loolu mboolem ñi jàng way xam nañu ni loolu. Gisuloo bu kii mu tëddi Muhammadul Bushayri bi mu way burdu, jekki yul jekki rek way burdu de, am na fu mu jaar. Waaw, am na fu mu jaar. Waaw, niki noonu Sidi Haj Malik, gis nga moom loolu min nañ ko te wayam: ala yaa daadu way haki nabbini nabbiini bi zikril baan taxtaaru uyuni, ca noonu yëba. Loolu Oustaz Alioune Sall di tooñee daado, mu ne ko: daado, yow rek yaay benn jigéen bu Alaaji Malik way ci xasidaam yi, muy daado. Ndeysaan, da ngay tooñ. Mu ngoog loolu la mbokk mi def.
Def xësal ci soxnaam, dal ni: baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun israha walam yufda matbuulu. Wa qaala kullu sadiqin kuntu aamiluhu laa ulxiyannaka inni anka mashxuulu. Fa qultu xallu sabili laa abaalakumu fa kullu ma qadara arrahmanu mafcuulu. Kullu bnu unsa wa in taala salaamatuhu yawman ala alihi xatta baana maxmuulu. Nubbitu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi maamuulu. Mahlan hadaaka allasi aataaka naafilatan qur'aani fiiha mawaaciisun wa tafsilun. La taaxuzanni bi aqwaali lwushaati walam aznab walaw kasratul qabihu l aqaawilu. La ilaha illa allah. Seet ay lii bu ma ko mënoon firi, su ma ko mënoon firi, billaay ténk sax kawar. Allahu akbar. Oustaz Mohamed Sow, imaam la ca Tiwaawan, maa ngi koy nuyu bu baax. Oustaz Mohamed Sow, lu may def mën a firi lii? Maa ngi lay yóbbante nuyoo Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, sama sëriñ, sama xarit, macha Allah. Kaab topp way wi, topp way wi ba ca biir, mu ni ko: inna rasulallahi la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi masluulu. Seetal ma lii rek, laa ilaaha illallaah. Muy xasida bu yéeme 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 yéeme, bu neex lool ci xol te dugg lool ci xol. Kaab moo ko tuubee ci kanamu yonente bi sallallahu taala wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu déggee wax ji, alayhi salaatu wassalaam, dafa dal ni ñokket jóg, manto bi mu soloon mu ni ko rugeet simmi, xëpp ko Kaab. Abubakar daw simmi la mu yor, xëpp ko Kaab. Omar Xataab li muy dëgër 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 daw la mu yor, mu simmi ko, xëpp ko Kaab. Saxaaba yi naan kër kër kër, ñu di ko xëpp yëree ko xaalis, di ko xëpp yëree ko xaalis, di ko xëpp yëree ko xaalis, di ko ko juug, di ko ko juug ba yëf yi dem nekkub jal. Allahu akbar. Xanaa kon ñii diingatu ngéwél, ñii diingatu ngéwél, xanaa kon foofu moom war nañ fa mën a wax dara. Bu dee gine géwél mooy ku la wax lu neex sa xol, luy dëgg, nga may ko teraanga. Yonente bi de defal nañ ko lii te waxul dara. Kon kay boo ñàkkee loo joxe rek, neel awma lu ma joxe. Baarakallaahu, waaye bu mu tax diingat gi am ci. Allahu akbar. Dinay dégg suñu mbokk géwél yi ñuy wax ni képp ko xeebu géwél rek da ngaa amul loo joxu géwél, mbaa samaam tojul fenn. Gaa yi koy faral di wax di, waaye ku samaam toj fenn kay nga bëgg ko wax nag, am déet. Mbaa ku yore dara, say nawle yépp teew, say nawle góor jóg taxaw, waxal la su baax, fàttali la su baax. Ah, loolu day teraanga dee su fa dee fa ñàkk jox teraanga de xaj na fa. Waaw, teraanga xaj na fa. Ah, Kaab mi day sang bi wane na fi lu rëy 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 rëy, tagg na ko, wax ci moom lu rafet, seede ko seede bu rafet. Dinaa ñëw na ci firi, jéem a firi wax ji, waaye damay wax rek li nga xam ne moom la Kaab def te sang bi alayhi salaatu wassalaam terale ko jëmmam ji, terale ko mbubb ak teraanga ko xaalis. Loolu laa bëgg nga xam ni jëf ju baax ju baax rek ko koy fay. Waaw waaw. Dégg naa ndeysaan Mawlaana Seydi Hadj Malick, jamono bi nga xamante ni sëñ Babacar Sy gane na jamono, bi ñu ko tuddee Babacar Sy, dafa am mag ñu bari ju daanu jël, bokk na ci Maam Malick Sarr, ah, góor gi arabi léeg ñeneen ñu ci aju ñépp daanu, ndax xalwa ba mu leen duggloo woon te ñu gisoon benn ceenu or gu bàyyi ko ci asamaan si di yooru ba ci biir néeg bi, tegu ci jumbuxu maam Roqee Njaay. Ñu laajte ci gént gi ni lii lan la? Am ñu ko tontu ni ko lii de ak leer la guy bàyyi ko ci Sidi Hadj Malick jëm ci soxna Roqeetu Njaay mii, doom ju góor lay doon, Babacar lay tudd. Loolu tax ñoom bi ñu nee patt de, waxuñu affaire bi, waxuñu ko, waxuñu ko. Kere bi Sëñ Babacar Sy gënee jamono, ñu tudd ko, géwél ba yi annoncé ni tudd nañ ko Babacar Si, Aboubacar Sy.
Mag ña dañoo daanu, ña doon dugg xalwa te Maodo Seydi Hadji Malick doon leen duggloo xalwa, dañu daanu jël saalit. Laa ilaha illallah. Daan ni Alaaji Malick, billahi lazi laa ilaha illa huwa, ba nga ñu duggloo woon xalwa doon nu xoolal, géntoon nañu, nettali ko gént gi. Xam nga Seydi Hadji Malick dafa maanu te ragal, te ragal, te ragal ay bidaa, ragal bàkku lool. Seydi Hadji Malick musula bàkku ci dara, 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 dara. Waaw, ndax benn yoon daal la musa bàkku, te mooy yaa xaayisal baxar, bu fekkee mën nañ ko tuddee baxar, te la mu wax it dëgg la. Lil asdaafi indi asdaafun biha durratun ala minal jurmi, ala minal jalami. Waaye Seydi Hadji Malick, xaatatu bi rabbi xitaaban laa yaliqu bina, law kaana baabuk laa yaati su izamin. Alaaji Malick moom maandu. Li taxul ma indi wax ji nag mooy bi ñu tuddee ba pare, dafa am benn géwél bu jóg naan njóogu faama ci barsàq nangam am ko ne togal fi kër ku daara la, loolu yooyu amu fi. Seydi Hadji Malick te yar bi ni ko déet, bàyyi ko, bàyyi ko mu wax. Nit bu ko ay nit réeree, su nekkee ci dëkk te ñu réere ko, ña ko xam ñoo ko mën a feeñal. Waaw kay, loolu laa bëggoon wax ci wax ji. Kaab mii noonu la def ak sang bi alayhi salaatu wasalaam, moo feeñal jikko yu bare bare bare, te genre yu mel ni ñii ñëpp leen soxla, du politiciens yi rek de, du déedéet. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee fii ci Tiwaawan, géwél yee ko teeru, dalal ko. Tey fu burdu bay egg ak sikkar seeg way rek, mën naa ñoom ñoo ko fa yóbbu, ndax moo fekkee ñi daan ubbi làmb, ñi daan tas géew yi, ñi daan bokki tama caaye 45 mètres. Ñooñu moom moo fuq tama ya. El Hadji Malick fuq tama ya, bën na ko, fuq ndënd ya, yóbbu leen ca jàkka ya, ñuy noddu, tabaarakallaahu, wasifa bu jolli, naasir xaq bil xaq bi tam. Jaarama Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu teg seen baaraam foofu, incha Allah ba suba jàmm. Bu subaa ñuy ñëw ak yéen ci Kaab mi ak moo xam bii fan lay mujj ak sang bi alayhi salaatu wasalaam. Pape Abdoulaye Dieye moo nekkoon ci technique bi ak Aliou Ndiaye sama.